Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beñe def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Cheikh Mohamed Mboup, borom Anwaar, borom xam-xam bu sell bi, wax ne xam-xam xaw ma bokku ci, tax mu laxasaayu gëstu ba xam li tax jaam ñépp naw ko ci xereñte gi ak xam-xam bu sell bi. Mu xam lool li nit soxla ci wàllu ñaan, te Yàlla dimbali ko ci lool sax ci listixaar ak xam sarax, ñaan ci bayre ak ubbeeku ak kaaraange ak galaaju samp gu wóor. Lépp ci alxuraan ak turu Yàlla yu màgg yi la koy defee. Xam-xamam bu sell bu màgg boobu, yéene ci jaamu Yàlla yépp seen njëriñu, tax na mu def téere bi nga xam ne kenn mësul gis téere bu ni mel, li muy dajale ci wàllu xam-xam, ci leeral gi ak gëstu bi nga xam ne ku ko liir di nga xam ne ki ko bind boroom xam-xam bu màgg la. Téere bi nag mu ngi tudd Lumière divine. Ku ko bëgg, wooteel gaaw au 78 177 38 38, 78 177 38 38. Cey Cheikh Mohamed Mboup, kenn du moom ci mim réew.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, yéen a ko doon laaj, egsi na seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer. Li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag àndale leen ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay, ca kaw ca kanam.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, fii ngeen gis ñu taxaw mooy Prestige Food, en face complexe Dernier Blotier. Fii mooy fi nga xamante ni bépp Sénégalais war na fi ñëw. Képp ku bëgg jënd lu baax, lu am qualité, ba pare yomb, ay prix yi baax, da ngay ñëw jëflante ak Prestige Food. Kees yëpp fi la ñuy duggee, te ragal naa ci kanam Sénégal yëpp na ñëw. Mi ngi nii, Prestige Food a ngi nii, baax na, yombale na, dañ lay jaay, indi ko ba sa kër, livré la ko. Comme ni ma fi ñëwee, ñeneen ñi di fi ñëwee, bëgg nañ kees yëpp di fi ñëwee. Ànd leen ak Prestige Food, sakkanal seeni poos.
Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas.
Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Ah Samb.
Mbaye.
Samb, alhamdulilah.
Mbaye, na nga def?
Taarikàlla.
Ça va bien?
Alhamdulilah.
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 Na nga def?
Sant wér.
Naka koor gi?
Ah, ñu ngi ci kawam rek.
Alhamdulilah.
Ñu ngi jéem rek.
Xaw naa tàng nag.
Ah waaw, tàng na.
Ça va bien?
Alhamdulilah.
Bien. Bon Mbaye, man samay tànk tey Yàggul. Waxtaan nañu ak conseil municipal bi. War a def élection pour jël quartier bi, seet loxo yu set yu ñu ko teg. Ci loolu nag man dama ne woon, ah, comme yow sama waay nga te am naa ci yow kóolute, nga dem gisee ak Serigne Ngagne. Su ngeen gisee ngeen jàpp bés, ñu ñëw ñu toog, ñu jël la ngay seet ci loxo yu set yu ñu ko teg. Te man wax dëgg Yàlla sama waay nga, su ma sañoon du la génn.
Ah, maa ngi lay jëlloo njukkal, Samb. Sonn nga ci quartier bi. Ah, te boo sañoon it quartier bi ku nu fi gënul kenn du la fi gën. Ndax li gars yi naan ala baadoola, baadoola amu fi. Lii ñuul ci soow mi nag Juuf la. Ndax nag li si silim bi ba bam ko dafa yàgg. Saa bu nu wootee réunion pour dégg nga maam fal ak folli, mu mel ni dégg nga maam wóoluwul boppam, fu ne doo ko gis. Xaw ma dafa sëy. Ku sëy nag yombut a gis. Li nga waxi dëgg la. Ndax nag wax dëgg Yàlla man xam naa fi nga ma teg. Te nag, ah, awma xaalis de, waaye am naa yërmande, am naa jot. Te yaar yooyu ku ko boole rek daanaka xaalis du dara. Man nga ma ëpp xaalis nag, waaye jot nit mënu ma ko ëpp. Nuñ koy waxee sax, yërmande nit mënu ma ko ëpp. Kon bu fexee ba nga ba nu pal ma, ah, nu xam ne pal nan ko jara pal.
Jërëjëf.
Ah, li nga waxee dëgg la, Samb.
Baax na, gisal ak sa waay rek.
Dëgg la.
Su ngeen jàppee rek.
Dëgg la.
Nga wax, nga def ma signe.
Jërëjëf.
Comme ça ñun on va venir avec le maire, ñu def le nécessaire, incha Allah. Merci beaucoup.
Honorable, baal ma kii bi nag, damaa woor tey.
Waaw, mais toogal, amul benn problème, amul solo, toogal, amul solo.
Baal ma ko de.
Amul solo, amul solo.
Du dara nag.
Amul solo, amul solo.
Damaa woor rek.
Amul solo, merci beaucoup.
Baal ma ko de. Dégg nga.
Waa Xadi maana, waa namm naa la. Maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm. Non, sama papa de mi ngi fi, gis nga ko de. Waaw, takk na de deuxième femme, waaw. Baale ngay wax sama papa de, loolu neexuma de. Papa kañ moom foofu faamaas, waaye Yàlla moo ko bindee noonu rek, Yàllaa ko bindee noonu, dina dañ.
Salaamaaleykum.
Ok, après naa la woo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ndeye.
Bajo.
Noo def?
Ay, yéen moom seen couple bi jonguma de di.
Ah, Ndeye Ndiaye. Ba ma nekkee sa baay ba tey te yëg ni maay sa baay, mbégte bi ma am tey, contentement bi ma am tey, du amaat ci àdduna mukk lu dul bis bi nga xamante ni Yàlla danaan ma sëñ Diouf, ma ne ko amu ma duggal àjjana. Te kat su ma la waxee li tax ma bég di nga bég. Su ma la waxee li tax ma bég, sa yaay dina bég, Awa sa rakk dina bég, même daam mi ci kër gi dina bég.
Kon de lii moom.
Léegi leen jógee ci notaire bi ak sa doom ndey, waxtaan nañ, Ndeye Ndiaye. Oh.
Ah waaw papa, yow nag lii bu ma def nii nag.
Ndeye Ndiaye, Bathio jënd na kër gi jox ko ci sama Fii.
Ban kër? Ci sa kër la ko, sa tur la ko dugal.
Def ci sa turu baay. Fi mu ne ñoo moom kër gi ku ma
Ay sama baay am na kër ndax Yàlla ñaata atu yaa ay man di lii mbégte la li. Ku ni ma woon jigéen mooy jëndal sama papa kër, man duma ko gëm.
Damaa mënut a jooy rek, damaa mënut a jooy rek.
Ay papa, ak li nga galéré ci réew mi.
Li ma oh.
Li nga daj ci réew mi. Sa moroom yëpp am pàq, yow amoo pàq, papa.
Nan laa koy fay, Ndeye Ndiaye, kii la laa koy fay.
Waaw bàjjen.
Waaw, taw bu jigéen.
Amoon naa la nag.
Kon dama naan taw bu jigéen rek, man daal xam naa ndey li ma jubóo ak moom ma koy fàtte. Dama koy fàtte. Xam nga yaay sama tipp moom jubóowuñu maa ngi moom ayam jubóowuñu.
Mooy loolu.
Loo def namm naa la nee na yaa ngi jonga ma.
Gis naa la.
Bëgg naa lii de, maa bëgg xale bu civilisé, maa bëgg xale bu civilisé.
Comme yow rek.
Xale daal day coquette.
Yaay sama bàjjen.
An sa yaay?
Falaa ko bàyyi.
Naka sa papa, mu ngi koy lëj la ba léegi?
Papa ma nga fa, tey la raw.
Kooku changé wu.
Changé.
Changé laa moom même.
dugg Man sax nag sama waxu yaay moo ma fi indi.
Sa yaay lu mu defati?
Ndax xam nga man ak Ndeye Ndiaye def nañ lépp lu ñu mën ba Rita génn kër gi.
Waaw.
Ndax Rita wax dëgg Yàlla li mu ñu doon maltraité di ñu sonal ñëpp teg nañ ci seen bët. Maag moom fexe nañoo fexe ba Rita génn kër gi. Problème bi nag mooy ki ñu indi pour may ko sam papa. Ndax sax nag kooku moo tax Rita génn. Ndax xam nga jigéen dafa fiir. Rita pour mu génn foo ñu indi moroomam muy def di dindi. Loolu nag la ñu def maag Ndeye Ndiaye.
Fi mu ne nii Rita dem na, waaye sama yaay ki ñu indi la mënut gérer. Li ñu liggéey yoon yëpp sama yaay nar koo yàq.
Déedéet kay, ba dafa ne déconné.
Mu ngi fa di fiir fiir, sama yaay lan lay fiir mag bu toll ni moom.
Ah, yow mbëggeel du màgget nag de. Yow man xale yi jaaxal nañ ma.
Choqué naa nag.
Eh, mbëggeel du màgget de. Te sa yaay nag moo yaay nag mësta am lu ko neex ci sa papa. Xam naa léegi la door a féex ak moom ñu am jàmm, moo yey fiir nag.
Ndey nag noonu rek laa mën a def, ndax nag duma nekk sa xarit di seetaan jigéen di leen téye yéen ñëpp, di leen noot, di leen kall kall yi, jàppee leen ay bout de bois. Ndax lan? Kër sa papa dafa mérito lu ëpp loolu, ndey.
Bilaay, bilaay.
Ndax kii góor la, góor la, garmi la. Kii dañ ko war a teg di ko neng nengal.
Merci beaucoup.
Kii loolu la mérito.
Merci beaucoup.
Loolu la mérito.
Te gis nga Ndeye Ndiaye, gis nga espace bay nekk ci ginnaaw. Man sa papa waxuma la mérito kër rek, mais dafa mérito kër gu am piscine. Gis nga espace bay bu nekk ci ginnaaw, nañ ko jéem a gas, nañ ko gas, nañ ko gas def fa piscine, ah.
Yow soo joxoñee rek ma dagg.
Merci.
Juufal joxe Baye Samba, yaay sama xabibi.
Xabibi laa tudd léegi.
Ah, lii de ëpp na nag papa. Xabibi.
Xabibi. Man daal xamul lu ma leen di xamal, nañ sant Yàlla, yokk suñuy ñaan. Lépp loo xamante ni bëggoon nañ ko suñu àdduna, Yàlla defal nañ ko, te lépp mi ngi jaar ci jëmm ji. Te kii nag bu duggee ci kër gi, yow yaa tax mu dugg, ndax sa xarit la.
Ah, man de papa sa jàmm rek laa la bëggal.
Bilaay, bilaay doom.
Yow xam nga ne ba ma juddoo ba tey damay xeex pour nga nekk sa jàmm, sa liberté.
Wallaay wax nga dëgg.
Ah, gis nga sa ngaamin ni mu dellu si waate.
Waaw, mais ñëw na.
Sa nopp yi gis nga ni mu lemu waate.
Ñëw na.
Nice, yaa ngi nekk sa
Yaa ma boole ku nodd, ku lemi samay nopp, noddanti samay ngaam, yaa ma boole.
Waaw.
Kon nag doom ju mat doom nga, waaye taaw bu mat taaw nga. Yàlla na Yàlla jàppale.
Yow da nga koo jar.
Yàlla na Yàlla jàppale.
Boo ko jarul woon kenn du ko noddanti.
Damay seet li gën a neex lu mu def. Tur wu ne tudd nañ ko, tur yi ma mos a tudd yëpp mosuma cee bëgg benn dof bi fi jógee, gis nga nu mu tuddee woon.
Pape, kooku moom bu ko fi indi moom anecdote la, bu ko fi indiwaat.
Ah, di ma tuddee xaw ma nan, xaw ma aare aare, xaw ma aare ko naa béjee, xaw ma nu mu doon tuddee noonu.
Ay turu ñag la
ay turu ñag. Kii yow xoolal tur wu ma indil.
Habibi.
Habibi.
Yow ngay Habibi.
Habibi.
Anta ruuxi wa anta qalbi wa anta xalaali. Waaw papa, lii moom màq rek la war a àndal nag, lii moom màq rek la war a àndal.
Jërëjëf Yàlla.
Kii fu mu nekk nii dama bëgg mu dund li duur buur màkk.
Non, maa ngi dund, maa ngi dund, maa ngi dund. Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Le prince, il m'a hérité.
Kon nag Ndeye Ndiaye, dégg ngeen ko yéen ñëpp, Habibi.
Waaye bàjjen, ñun dañoo liggéey ba egg si fii.
Waaye da ngeen koy comprendre.
Xam nga Rita façon torture bu ne teg na ko sama yaay, te man loolu neexuma.
Waaw.
Man ful la ju bëree ma sonal.
Léegi dafa nekk def ngeen li ngeen di def ba pare. Li ngeen bëggoon réussir ngeen ko. Mais lenn tamit da ngeen koy xam, xol du màgget. Dama la koy teel a wax de, moo yey fiir ndax Rita daa dem mun yaayee jeex na, ndekk sa dil boo leen tegoon la keneen dikk ci kawam.
Mais kii noonu sama papa, kii benn passe-temps la nii rek, mais na ko may tuuti
nag. Mën naa dem ba ca biir mu nopp ko de, on sait jamais, yëfi jigéen la. Waaye da ngeen comprendre seen yaay, yéen xam ngeen li ngeen bëgg. Xam ngeen li ngeen bëgg a def. Waxtaan na leen nag ka ngeen fa indi, ngeen def li ngeen bëgg a def, mais seen yaay moom comprendre leen ko rek te di ko neexal, di ko fa moom di ree
moom. Yow bàjjen, yaag sama papa yéen a bokk ndey ak baay bi par yenn saa yi doo da nga koy fàtte, doo ko comprendre. Kii bu génnee kër gi sama papa jëliwaat Rita, te man jëliwaat Rita mu ñëw si kër gi di sonal sama yaay, xaroo ma ko gën a.
Waaw, da ngeen di wax ak seen xarit, wax leen ak seen xarit ne ko lii la fi dëkk, comprendre sama yaay. Seen yaay dee leen ko neexal, seen yaay dafa bégul ci seen papa. Seen papa sonal ko bis bu ne mu teg xale su ndaw teg ci kawam di ko bëgg a rey. Comprendre leen ko, xol du màgget te dafa jotul ci jëkkëram nag ba ni saay nag, wax dëgg Yàlla nee na tuuti.
Kon baax na kon.
Comprendre.
Su mënti doon rek waxtaan ak moom, xam nga.
Dinaa waxtaan ak moom, dinaa waxtaan ak moom.
Kon baax na.
Waaye bu leen ko wax dara nag, dégg Noonu ngeen doyee waar nag, gis nga man xale yi noonu la ñu doyee waar, seen bëgg-bëgg rek la ñu xam.
nga. Man kay duma ko wax. Déedéet bàjjen, xam nga
man de bi ma nekkee xale nii laa meloon. Lu ma bëgg rek laay def, lu ma bëgg
fulla nit, fulla Yàlla du ko may kenn, yaa koy amal sa bopp.
Bàjjen bàyyi nag.
Maa la wax loolu nag.
Ngay wax sama xel ci yow rek, sama bopp rek lay
Maa ba nga nekkee xale laa lay fàttali.
Ba nga nekk xale nii laa meloon, lu ma bëgg loolu laay def, muy neex muy naqar loolu laay def.
Kon yow laa
te mënu ci man dara.
Ku baax Faal, ku baax Faal, Faal, yow laay wax de. Boo génnee xool gis ko, maa la woo. Kaay, kaay waay.
Mbaye, est-ce que xam nga lii laa gën a bañ? Lii laa gën a bañ. Man nee naa la bu may nelaw bu ma kenn yee. Te chaque jour ngeen def ma ko.
Teel li.
Lii lan la?
Teel kayit gi. Sa patron, sa patron moo ko moom.
Waa léegi doo ko dem nga jox ko ko yow.
Gisuma ko, yow laa gis.
Yaay porte parole am, yaay kuddam, yaay loxoom, yaay tànkam. Teel lii mu kii ko jox.
Xam nga Man duma sa morom ngay vivre nii. Man xam lu ma lay xamal, man duma sa morom. Lii boo dee ñeme nga, am nga fit, da ngay dem ba ci moom nga jox ko. Gënuma laa xam fa mu nekk. Te na njëkk tey na mujj tey nga may jox ay këyit naa ma sa patron ko moom.
Fël daani la kayit gi sa patron ko moom, ngaña ko moom, munuma koo gis te yaay cëggal guyam am jox ko ko.
Waa léegi.
Li ma wax rek, bañ bëre sëgg bëre bëre sigi si bëre.
Ah.
Saa bu nu wootee mu naan ay dialogue ak nang sangam ak nangam, boy way na mbuus am.
Kayit gi da nga koy delloowaat ba ci ki nga ko jox, nga ne ko kayit gaa ngi nii, ñoom nee nañ jëluñu ko.
Ça va?
Samb, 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 ana waa kër ga?
Ñu ngi fa.
Samb.
Maa defuñu dara.
Déedéet.
Waa kër gi, naka kër gi?
Ñi ngi fi, ñi ngi fi.
Ça va bien.
Toogal.
Alors ça va, mbaa mu ngi si jàmm?
Mi ngi ci jàmm kay.
Lépp ngi si jàmm.
Jàmm rek, Samb.
Na nga def?
Samb, Samb.
Ça va bien.
Naka Bella?
Bella mu ngi fa.
Mi ngi ci jàmm.
Waaw, mu ngi si jàmm. Mu ngi si jàmm. Naka def nag?
Maa ngi fi.
Naka koor gi?
Maa ngi fi. Ah, koor gaa ngi nii rek.
Yéen a ngi si.
Ah, moom de moom ñi ngi jafandu daal.
Xaw naa tàng na, xaw naa tàng.
Tàng na, Tàng na.
xaw naa tàng way. Mais Yàlla baax na. Yàggul lee mu jeex bu soobee Yàlla.
Samb, Samb.
Ana sa waay, moom dafa génn?
Waaw, dafa génn, waaye xam naa nag soriwul.
Incha Allah.
Mu war a ñëw.
Sinon ça va?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Samb, Samb.
Dama ñëw rek indil la sa suukar koor, bariwul, mais nga jënd ci meew rek ak café.
Waay,
Bariwul, mais incha Allah balaa koor gi jeex Waay waay, incha Allah, amul benn problème.
daal nii rek nga dëkkoog man.
Son excellence. Waa léegi nag lii man nan laa koy mën a tudde? Doole la wala am fit la, wala yow yaa ma moom, wala da ngaa sañ lu kañ sañu? Da nga fàtte ni sa kër laa jógee démb.
Oui, exactement.
Danga maa dàq génne ma ci biti.
Exact, loolu tax ma ñëw.
Te sa jabar ma bokk moom ndey ak baay, am droit wax ak moom, nga génne ma sa kër. Après nga ñëw sama biir kër toog.
Non, xam nga, mais yow ba nga ñëwee sama kër dama jóg respecté la, jox la loxo, nuyu la, nga ñu jàmm sant. Tey nga ñëw fekk ma toog ak soxna si, la moindre des choses nga dema salaamaaleykum. Bàyyi li baaxul, weeru koor la nekk. Dama ñëw rek juste pour ñëw seet soxna si, jox ko suukaru kooram, loolu rek moom fi indi. Waxaale ko, annoncé waale nag benn affaire.
Non, dama bëgg nga déglu ma bala nga maa annoncé dara.
Waaw.
Yow moomuloo ma.
Ok.
Juruloo ma. Jëndloo ma. Kër gi ma ñëw nekkul kër jàmbur ci man. Sama rakk laa dëkk këram, ma bokk ak moom day ak baay. Sama rakk su tegee tànkam fu mu ko war a tànk teg, am naa droit corriger ko. Dëgg wala du dëgg? Loolu sama wax la, man ak moom, sa yoon dekku ci. Mais da nga ciy dugg wane ci ak doyedi. Gis nga yow, li feeñ ci yow, su fekkoon moo nekk ci yow, foo dugg ñu jox la ñaari loxo, mais amuloo personnalité.
Waaw.
Man maa jël boobu responsabilité ma nee ko.
Waaw.
Faal nee na. Jëluñu kayit bi.
Yaa koy xulawal.
Waaw, man waaw.
Yaa koy xulawal kay.
Maa koy xuloowal.
Moom du xuloo.
Waaw.
Yow nag kon ab suq nga rek.
Suq laa ba tey.
Ab suq nga rek, yaa koy xulal.
Waaw.
Li wér te wóor mooy bañ bëre sëgg bëre.
Maaleykum salaam.
Daw bëre ñëw bëre.
Naka yu tey?
Alhamdulilah.
Bien.
Salaamaaleykum.
Bien.
Alhamdulilah.
Mbaye.
Kañ nga ñëw?
Maa ngi nii.
Waaw.
Loolu yëpp jarul détail. Parce que même ci yoon bi maa ngi lay janeer yow.
Mbaye.
Mbaye. Mbaye.
Waaw.
Mbaye. Mag nga.
Foo jógee, ndongo loor wala Kër Martin?
Déglu ma. Kër Martin laa jóge, xam nga bu baax fi ma jóge. Xam nga lan laa la bëgg a xamal. Su këru koor bi ñu jox Bijou nga kepp ko. Gis nga bu ma duggee génn joxoo ma sukkaru koor gi, dinaa la lekk.
Mbaye.
Lu leer laa lay waxal nii.
Non, jox ko ko rek.
Du da ngay dof dof.
Jox ko ko, man xam naa ni.
Eh non, déglu ma, loolu yow lépp sa yoon néew ci. Man mën naa régler sama problème. Bàyyi leen wax ju bari ji, man wax ji moo may perturbé te tey damaa woor. Damaa woor de.
Dëgg la, dëgg la.
Damaa woor quoi.
Dëgg la kan Diallo, dëgg la, man xam naa.
Est-ce que comprendre nga li ma wax?
Je sais.
Xam nga lan laa bëgg? Man xaalis bi intéressé wu ma. Bu fekkee da ngay jéem a macro, di jéem a ruuxalante sama jabar ak honorable lu xom ak veram yu mooy yooyu. Yow dama lay lekk. Tu te manges. Au nom de Dieu nag laa la wax nii. Fi toll nii mënuma dara ndax damaa woor. Mais gis nga bu ma dogee.
Non, dafa ndànk.
Te joxoo ma sukkaru koor bi te wax ma lu leer.
Dina la Man d'accord, mais dina la jox.
Sa yoon newu ci.
Mbaye, libéré ko.
Di nga xam qui je suis.
Libéré ko rek.
Kër Martin laa jógee nag, wax naa la. Xam nga Kër Martin bu baax.
Mbaye, Mbaye, booy bi Dama lay wax rek, man sa jàmm yaram la.
Wax lenn laa wax. Bul wax lenn.
Non, nekkatuma ci convocation bi de. Booy bii laa lay wax ay affaire am. Mbaye.
Eh, fu mu jógee, Kër Martin?
Kër Martin la jóge, xaw ma Jurub, xaw ma Tataguine, xaw ma Njongoloor. Mais dama ni la libéré ko li nga ko war a libéré quoi.
Baax na, naa ko Yow it waaw.
Man maa ngi sama biir koono, dégg nga. Waaw, maa ngi ci biir xaw.
Chatatatat, man problème laa dugg.
Kii ndongo Kër Martin la jóge. Xaw ma dafa màndi, xaw ma mi ngi xasaw ku nag sëng nii. Séeréelu kii la. Xaaral ma génn kër gi waay.
Maintenant xam nga nekkatuñ ci weeru xuloo. Il faut que ñu yëgal baar bi mu gën a sori, ñu jéem a nekk ay doomu aadama, wàcce suñu bopp, calme. Li ngay def nii amul benn solo, amul solo. Ñëw naa sa kër, ñëw nga sama kër, def nañ ni loolu yëpp sax du yëfi nit. Xam nga lan mooy yëfi nit? Dañoo nekk ci monde boo xam ne nii le monde est très petit. Yaa ngi dégg li ngay def may def. Nga nit gi.
Sa wax ju bëri ji pour la.
Non, pour
Samb, sa wax ju bëri ji pour la? Ñëw naa sa kër nga génn ma, nga ñëw nga sama kër. Bul xaar ma ni la génnal. Bul xaar ma ni la génnal quand même.
Ok.
Ay suukaru koor yooyu yëpp da nga koy taafantalaayo pour ñëw sama kër xool lu fi xew ak jéem a am ut ay information. Xam naa la.
Ah ok.
Man nag yaakaaroon naa da nga am bopp, doo xaar ma ni la génnal.
Madame, maa ngi dem. Mais juste pour annoncer la rek ne incha Allah maa ngi def nañu réunion ak maire bi, conseil municipal bi yëpp daje nañu ak les notables du quartier. Ñu ngi préparé benn réunion. Incha Allah bu réunion boobu jotee di nga xam quel boisson mu chauffe. Merci.
Samb.
Ndeysaan, li gën a métti mooy du ut lu personnalité te amoo ko.
Yow yow.
Yaa ngi mel ni mandum ndox. Yow munoo yëngatu sax, mandum ndox ngay nirool bari ko. Di dox di gëngër gëngër. Laisse-moi ñu ñëw, bàyyi ma.
Munoo bàyyi ñàkk kersa.
Bàyyi ma.
Doo bàyyi ñàkk kersa.
Gis nga yow yow.
Yow lu tax nga ñàkk kersa yow?
Yow yow yow, jukkoy jaam nga yor, yow traître nga. Yow lan moo tax ñu ñëw man du ma bëgg dara nga bëgg ko. Yow sama ay ennemi nga bëgg, ñi nga xam ne ñoo may galgal, ñi nga xamante ni ñoo may xeex, yow ñooñu nga préféré ñu nekk ak ñoom.
Ma ni kenn du sa ennemi.
Xam nga lu ma Est-ce que xam nga benn affaire?
yow yaa am sa jikko bopp.
Ñii bu ñu may seet bu ñu dugg sama kër nañ taxaw ci buntu bi. Bu ñu dugg ci sama kër ñooñu, maa ngi la koy wax te du ma ko répété waat. Kii ay Ousmane, ay genre Samb mi, su ma ñëwaatee ci kër gi fekk leen fi, yaa ak ñoom yéenay ànd génn ci biti ak sa ñaari doom noq ci biti. Yow 10 000 francs ngay naan nii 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 nga ma ko tàmmal di sambay mbayaan. Yow gëw ma la sax yow.
Woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru nga neel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.